Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen balu àq, di nuyu suñu directeur général monsieur Diop, di ko jaajëfal moom ak waa këram. Wëlbati ko tam di nuyu suñu directeur de programme monsieur Pamboub, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di nuyu Baye Talla mi nga xamante ni moom moo nekk ci caméraman bi, di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi door waar ci Palor TV SN, di jaajëfal caméraman yi, di jaajëfal tam ñi nga xam ne ñoo nekk ci image bi ba ngeen mën a jàkkaarloo ak ñun. Wëlbati ko di nuyu suñuy technicien, di nuyu ñi nga xamante ne tam ñoo nekk ci montage bi ak ñi nekk ci réalisation bi, di nuyu tam ñi nga xam ne ñoom ñooy cadré émission yi nga xamante ni yëpp mooy daw fii ci Palor TV SN. Su loolu passé tam ñuy nuyu képp koo xamante rek yaa ngi jàkkaarloog ñun fii ci Palor TV, di ziyaar tam ñi nga xamante ni yëpp dañoo am cëfeel ci émission bi, di ziyaar tam ñi nga xamante ni yëpp ñoom dañoo jàkkaarloo ak ñun ci caméra bi, di nuyu ñi nga xamante ni tam ñooy suñuy auditeurs yu baax a baax a baax, di leen jaajëfal, di nuyu tam téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo ngi ñuy seetaan chaque dimanche 20h 21h. Wëlbatiku tam ñi nga xamante ni yëpp seen yaram daa sutante, yàlla na ko sa borom saafara. Ñi nga xamante ni tam dañoo nekk ci ay xat-xat ba ñu nëbb leen jant bi tam, yàlla na leen ci Yàlla génne te Yàlla bu ko Yàlla dogalati. Wëlbatiku tam di masawu ñi nga xamante ni yëpp fan yi ñu génn dañoo am ci jàmmi jamono bi rek, yàlla na fi gëj, loolu rek la ñuy ñaan Yàlla te Yàlla dégg na sunu kàddu. Bu ñu paree nag dañuy dugg ci sunu émission tey bi nga xamante ni moo ñu tax a ñëw fii ci Palor TV. Mu doon loo xamante ni lu doy waar la te góor ñi ñoo ñu koy teg ñun jigéen ñi. Sama papa yi nag nan ma jéggal ak sama maam yi ak sama nijaay yi ñu tolloon génération ñoo ñu tax di wax. Muy góor ñi nga xamante ni dañuy yor jabar ba pare dem ba ci yàgg duñu ko wóolu, dem ba ci yàgg tam duñu am confiance ci moom. Toog ba mu neex leen, jabar jooju dañ koy xeeb, di ko doyadi, di ko tuutal, di ko ñàkk respect. Te man loolu ba léegi dama jaaxal, ndax ki nga xamante ni jeunesse am yépp yaag moom yéen a ko bokk ànd ba Yàlla dogal nga jël ko soxna, yaakaar naa ni foofu nga jaar ak moom ba yëg si borom kër ak soxna am ci kóolute dafa war a am, gën a am foofu kóolute tam dafa war a nekk ci seen diggante, ndax amour fu mu nekk rek soupçon waru faa mën a juddoo. Ñenn ñi nag dañ koy jiiñ jigéen ñi, ñeneen ñi tam di ko jiiñ góor ñi. Am na ci góor ñoo xam ne moom dañuy xemmam, maanaam buñ la xësee takk ba pare dañuy yaakaar ni fase day yomb, côté bu ne dinañ la ko tàppaas, lu nekk dinañ la ko sosal, te yow dugg di génnaat taxulaa ñëw ci néeg bi nga dugg. Dugg ba pare tam di seet si taxulaa dugg ci néeg bi nga dugg, sey si moo la indi. Te am na ci góor ñoo xam ne li ñuy teg ci seen daru jabar yi maara day taali. Gis nga ki nga xam ne bonheuram yëpp yow la ko jox, kooku ba nit de yàq daram sax dalaa jara nga volontaire defante kooku ba mu teg ko ci suuf, bu jaree yóbbu ci yoon sax nga yóbbu ko fa. Mais yow mi boroom këram soo dee yàq deram, keneen ku ko yàqit dalaa dimbali, keneen ku ko yàqit dalaa jàppale, ndax solidarité am na de, mais man lu bon duma ko solidarité kenn. Ndax am na ci góor ñoo xam ne dañuy dem a dem bay jiiñ seen jabar ay far, naan dañuy farto. Loolu dafa ñaaw sax, ku ko dégg sax di ci participer yow doo nit. Ndax jabar ji nga takk ba mu nekkee xale nga yore ko, li baaxoon ci moom yépp nga jël ko, kooku yaakaar naa ni yow bu fekkente ne daa am ay farit te mu wóor la sax war nga xool noo ko waxee, wala keneen ñëw nettali ko war ngaa xool noo ko waxee ak sa soxna. Ndax dañ ñu doom nawle la, waaye jabar tam nawle la, ndax ki bàyyi buntu kër yëpp ñoo dugg sa kër, kooku danga kaa war a fonk, danga kaa war a téye. Te goro itam bàyyi bu seen jabar yi doom yi di waxtaan ak seen jëkkër ñu ñëw nangu wax ja, bu seen doom tam di jàppante ak seen jabar ñu ñëw nangu wax ja. Mag day defar waaye mag warta yàq. Te couple léegi yi lu ci ëpp mag ñi ko war a defar ñoo koy yàq ba mu yàqu. Am na xale yu jigéen yoo xam ne nag xañ na ñu ngi def, xañ na defuñu, waaye ñi nettali dañoo war a bàyyi nettali, ndax nen yi ngay nen te kenn du ko boof, bés bu jot danga kaa war a bàyyi. Te am na ñoo xamante nii chaque jour que jëfe rek dañuy bëgg defetu nit, lu bon rek lañ lay waxal, duñ la waxal lu baax mukk. Foo leen fekk duñ la waxal jàmm guddi, duñ la waxal jàmm bëccëg. Te amaana kooku li mu def ci jeunesse am ñaanoo Yàlla nga def ko, fi mu jaar ñaanoo Yàlla jaar fi, ndax dañu nettali day rafet, waaye am na ñoo xamante ni de buñ la nettalilee sa noon fu mu jaar day soccu, wala muy patu dentifrice, wala muy cure-dent, ndax chaque jour bi ñi daa war a weex, ciiñ mu war a ñuul pour mu mën a reetaan.
Du ñëpp nag nga yàq seen der mu jik la. Te góor ñi nga xamante ni dañ koy jiñ seeni jabar, bu dee dëgg la, nanu xool ne nañ ko faje. Mais sa jabar génn doxi soxla ñëw ni sarax ci kër gi rek, nga ne ko ca góor ñi nga demoon. Am na ci ñoo xam ne dañuy futt ko bay xeex ak seeni jabar. Am na ci jigéen ñoo xam ne nag ñoo mën a yem, seen loxo daa gaaw. Bala nga leen a rey, ñoom buñ la mbéjee di nga tëx 3 at sa déwén sa ngay doog a dégg. Ndax lan? Bala nga leen a rey, wala nga di leen pattal bët, wala nga di leen xaañ, wala nga di leen làggal, ñu daal di wëlbatiku, daal di fayu. Am na ci ñoo xam ne nag dañ lay bàyyi nga dóor ba doyal. Doomay xëy màgg rek walanteeru ne la boo dóoree sama yaay ma dóor la. Ñenn ñi ne la boo defee sama yaay ma def ci yow. Ndax nag jabar boo koy toroxal ba mu jur lu day ni moom, dangaa war a am kersa. Boo mayul sa jabar sutura, mayoo ko kersa, nga may ko sa doom yi nga jur. Ndax am na xale yoo xam ne dañoo yabaate, dañuy ànd ak yow fexe ba tàppaat la, daane la yaa sa papa da doon dóor sa yaay. Aha, gitaa ngaas nga jolli, mu mel ni loreek ardi nag. Histoire bi kenn du xam fu muy yem. Te boo ñëwee di arranger, buñ la waxee li ñuy jotee, yow da ngay téye sa gémmiñ. Doom dañ koy yar, xale bu jigéen it day màndu lañu wax, mais ak i xaleem. Ndax ki ñu yar ba nga xëy xëy jël ko soxna, yaakaar naa ni kooku lépp lu bon loo ko waxal rek, ñi lay dimbali dañoo yabaate. Ndax xam nañu yow xale bi ci dëngte nga ko fekkoon wala ci jubadi. Ndax ki nga xamante ni danga ko respecté, mu respecté la, nga dem fa waxtaane, ñun la yónni say kilifa, kooku yaakaar naa ni bés bañ la ko doon may, boo ko fàttalikoo, wëlbatiku fàttaliku bés bañ la ko yët mu dugg sa biir néeg boobu, li gën a neex danga kaa war a téye ak sa fukki loxo. Ndax nga xëy ñu baleel la néeg, fobeereel la, lalal la lal ba mu baax, taalal la cuuraay, defaral la li ñu lay defaral yépp, yaakaar naa ni kooku danga kaa war a téye. Te ndékki, jéeg ju bari sànjaafootuñu ko la ñu wax, mais am na jéeg joo xamante ni chaque jour bala ñoo kontaan dañuy defaral seen jëkkër ndékki. Ndax nga wàcc nag wala nga génn dem ñëw, ñu tànk ndox sukk ak réew ju neex Yàlla ba am sàkkara Yàlla ba mel ni man, nga sourire daal di sukk ci suuf rek, daal di sànni sa mbagg, daal di koy jox mu naan. Bu desee nga naan wala nga xëppoo, daal ni wërëñ dem jaagar jaagar ñëw lal indi sa añ. Bu dee jamono añ la, nga lal teg yépp. Bu dee koy naan attaaya la, attaaya ja baaral nga ko bu yàgg. Bu dee koy naan zirik la tam, zirik bi yaa ngi koy préparé. Bu dee tam café la, fekk nga defar nga yépp. Loolu jar naa téye sa jabar ba xëy dee. Ndax bu fekkente ne dangaa marié wu, nga toog ba delluwaat ci célibataire, sa affaire lay doon. Defoo ko kenn, sa bopp nga ko def. Ndax dañ ne ay du yem ci bopp boroom. Dëgg la, ay du yem ci bopp boroom, ndax di nga sombi aw ay. Yaakaar ni boo ci duggee ci sa bopp dong lay yem, day mujj romb sa bopp, ndax fa nga bëggul woon mu yegg fa, fa lay yegg. Téye leen seen jabar yi, ndax boo bàyyee sa jabar mu dem, di nga taxawaale ci sa kër xarit. Sa xarit boobu mu nga yor jabaram. Ndax léeg-léeg nga dem ñu naan doyen de da doon jot ak jabar ja, madame dafa dem. Madame kat dina dem, kenn du ko rey, kenn du ko toroxal. Ndax dóor yu dëkk ak wax ju bon ju dëkk, loolu jigéen ñu bari mënuñu koo dékku, ndax dañoo yor ay moroomi jeeg yu ñu bokkal koñ. Te chaque jour boo xëyee bopp niwi wala ja toj, ah, nit ñi kenn doful kat, ndax boo waxul it ka nga dëkkal dina diw de da doon jàppante ak jëkkër ji démb. Ñene a jàppante jëkkër ji kay da koo dóor. Ba tax na rek ñu téye jigéen ñi, fonk leen, jàpp leen. Ndax nga toog ba yor sa soxna, sa soxna soosu génn dem, ndax yaa ko toroxal, yaa ko tuutal ci koñ ba mu dëkk. Nga wëlbati ko ku nekk nga naan ko doo fóotal sa tonton. Waaw, ndax tam nga yor sa jabar, fexe ba mu dem, nga topp koñ ba, xale bu jigéen bi ne nga naan ko kaay fóotal sa tonton, wala kaay de baleel sa tonton, wala nga naan ko kaay fabeeral sa tonton. Loolu jekk rafetul. Te xale yi ku la ci baleel tey, suba mu baleel la, ginnaaw suba boo ko soxlaa du ñëw, ndax fa muy mujj ak yow moo ko dul neex. Ñu téye sunu soxna yi bu baax, sunu borom kër itam xam jabar yi ñu takk ñan lañu. Ndax jigéen doo ko jëlee kër yaayam ba mu ñëw nga di ko toroxal. Ndax boo xoolee ci jamono ba ngeen daan ànd, nga di ko seeti mu di la gunge, ngeen di lëngoo bay daanu ci kaw nit ñi, wala ngeen ànd ñu naan man de ñaari xale yii jaaxal nañ ma, ñu ne ah di way seet diw de, di way seet diw. Diw moom bu ñëwee da nga koy téye, ndax booy rivaal dangaa war a kontaan, ndax ku kenn ni doo nga bëgg muy yow moomu ko takk, kooku Boo yeboo nga xam ne yow li nga bëgg kenn soxlawu ko. Jigéen balaa baax, kii aw fii, kii aw fii, ñu di ko seet, di ko waxtaane, ñu naan ah dafa baax. Paa yi bu leen rombee ñu ne ah kii de ku ko am jabar dina baax. Mère yi naan ay sunu doom ji Yàlla na dund ba jar ak jàmm. Waa léegi nag doom jar, jëkkër yóbbu daw ay weer mbaa mu daw at naan day fartoog, daa ami farak, daa am lii, daa am laa. Loolu du yoon. Ndax léeg-léeg nga jiiñ sa jabar ne day def nangam ak day def nangam, fekk deful nangam. Yow mooma dik ko jiiñ, yaa koy def. Ndax am na ci góor ñoo xam ne bu ñu dee wër di fàq, dañuy jiiñ seen jabar loo xamante nii xol bi day tuus. Bu ko defee muy mer di dund stress. Man nag du ma nangoo dundal benn góor stress, mu génn di maam day bànneexu ca biti, bu ñëwee di ma fitnaal. Ndax fi mu ne nii kenn wératul, nit ñi danoo feebar ñoom ñépp. Koo gis muy dem wérul, am na lu muy wéyaale. Ñi am na ñoo xam ne bu ñu xësee noddu timis, seen fit seen diggu bopp lay nekk. Li ñuy jànkonteel bala ñu ne xayral ma ne naw mi, ñoo Yàlla rek ko xam. Ba tax na képp koo ci nekkal nar ko teg stress, ngir Yàlla li lay war a sóol, danga koy yabaat ci oto bañ ko yebe woon indil la, mbaa nga luye beneen oto nga yóbbu ko ba ca pooji yaayam, nga ne ko sa doom a ngi nii, maa takkoon, maa doyal sëkk, delloosi naa la ko. Waaye nga fat ko sa kër di ko maltraité, di ko mbugal, ndaw si di ñimee wax. Léeg-léeg ñi nga xamante ne ñoo rakkaaju ba mel ni soxna Gueye daal di diw de jabaram ji daa jabeet. Ñu ne ko ah ku la ko wax? Mu ne waaw, gisoo leen ko ni mu jeexee. Jabeet nag nee na ngeen bàyyi ko, yoonam nekkul ci yéen. Non stress ku koy dund ku ne dina la jiñ sax la dul jabeet, ndax da nga koy dund di ko tëj ci sa xol bi, muy muusal sa yaram bi, ngay dem di dikk di jaagar jaagari, ñu yaakaar ne yaa ngi si jàmm, fekk nekkoo si jàmm. Ndax nee naa leen ba tàyyi, jigéen boo ko mayee jàmm nu ko neex lay toll. Jigéen boo ko tegee fitna it da nga koy lor, ndax fitna jooju dina ko jéem a dékku, di ko jéem a muñ ci ñi ko mën. Ñi nga xam ne nag mënuñu ko, amuñu xol bu ñuy muñe, xamuñu sax nan la ñuy muñe, ñooñu dañuy xëy fitaaru, takk seeni bagage, jàppal fii jàppal bàyyil, ñu naan dañuy dem, nga naan hi woowi leen grand, mu ne woowi grand dina baax. Ñenn ña naan dañuy woowi doyen, bu ñu woowee doyen bu ñëwee dina toog. Gis nga sa jabar boo ko takkee, loo ci mënul sab xarit ba nga tudde sab taaw mënu ko, ndax sa jabar yaag moom ay yendu, yaag moom ay fanaan, yaa koy jox dépasse, yaa koy jox li muy lijjantee, lépp lu muy dox it yaa koy jox. Bu xewlee cay mbokk mbaa say mbokk xewle it yaa koy waajal mu dem. Kon yaakaar naa ne kooku loo mën tox ba mu dégg ko, sab xarit waru koo mën, sab xarit waru koo mën. Ndax boo leen nekkee yéen ñaar yéen a bokk seen lépp. Xarit da nga koy yemale, ndax am na xarit yoo xamante ni bu scandale amee ci néegu sëy, xarit yooyu yaay ñëw mel ni ñooy papa ku góor ka wala ñooy papa ku jigéen ka, ñoo fay def, ñoo fay dindi. Gis nga nag kenn du la mayub yaar nga ni 12 yaar ngay xotti, ndax am na ñoo xamante ni léeg-léeg kër sëy ba rajaxoo, xarit baa koy njëkk a tajaxe. Ndax góor ñi dañ doon wax jigéen ñi am fit, mais léegi góor ñi ñoo ëpp fit jigéen ñi. Ca ñama ko war a wax nag, te ngeen baal ma, émission bi waxin la, déggin la laaj. Góor guy mer mbaa ngay xoggali ko bokk ko ci, mën ngaa bañ a taal sa télé, ndax lii ñuy wax nii lu am la. Jàpp sa jabar naan day fartu guddi, day fartu bëccëg, bu tukki jee ñëw ngay xool greffage bu tasak musóor gu juutoog rosa bu rëcc ko wala pastel bu mooy, loolu yëpp góor ñi dañ koy calculer léegi. Nit ki yaakaar naa ni bu la jaralee lu ne, nga jaral ko lu ne, mu bàyyi yaay bàyyi baay ñëw ci yow, kooku war nga kaa wóolu à vie. Am na ñoo xamante nii man dan maa jaaxal, dañuy dem sax ba fekk seen jabar wékk seen yére, ñuy fóon parfum ba. Wala léegi yow boo ko fóonee coroxaan fa di tisooli, yow am nga problème, ndax dañ lay waxal lu ne weng te doo ko fekkee. Su ko defee nag nga daal di am problème bu rëy boo xamul foo koy lijjantee, ndax jabar ji ñëw da nga koy dalal ni mu lay dalalee boo wàccee. Xaritu jëkkër, jabarit daa war a xam fa muy yem ci moom, ndax am na ci ñoo xamante ni danoo laabiir, dañuy yaakaar ne comme que seen xaritu jëkkër la, moom lañ tuddee seen taaw wala rakkam bu jigéen lañ tuddee seen doom, dañuy wëlbatiku jël ko daal di koy ñambaas ca sër ba ba mu jot. Ndax sëyu léegi ñambaas ngay def boo fa nekkee, sëyal yaay, sëyal baay, sëyal goro, sëyal jarbaat, sëyal njëkke, sëyal gune yu ndaw ya daagu ca kër ga, doog a génn ci mbedd mi sëyal ñi ca mbedd ma. Waaye na nga jël sa xaritu jëkkër it yegg ak moom fenn fi, bu yoreeb oto fu muy dem di la yeb di la yóbbu, yow it loolu la waxal yow a. Ñun jigéen ñi tam des fois du ñu def de, waaye dinañu jub loo xamante ni ku nu fa fekk du nu set. Ñuy moytu, ndax am na góor ñoo xam ne amuñu sago ca ñama ko war a wax. Ñoom lépp lu biyaataa ci seeni bët rek ñu yaakaar ni ñoom ñoo ko war a téye. Ndax jamono dafa toll foo xamante ni yow yaa jéem a toléré say bëgg-bëgg, toléré sa bopp, Xool fi nga yemale tam sa ay wax, ndax boo ko xoolulee yaatu ni ci kër gi la bokk, ndax dama ko fekk sama borom kër it da ngay am problème. Ndax am na ñoo xamante ni am nañu fulla, am nañu fayda, mën nañu responsabilité bi borom kër gi man ci këram. Mais am na ci ñoo xamante ni mën nañoo nekk ci biir kër gi, am fa fulla, am fa fayda, mais bu ñu génnee, boo wéetee ak ñoom, booy kaf Yàlla, boo doon jigéen ju mën a ñaan, wala nga naan ko rek leel ma lii ak lii, wala diw dama ko laaj joxuma, yow kooku bu la ñooxoon yaa ko dugal ci sa bopp. Ndax am na fi àdduna bii lépp luñ la wax bul ne amul. Yow kay danga naan déggaguma wala gisaguma, mais lépp lu nu wax daa am. Nit ñi kay dañ cee topp di cal cali, te yow doo teg sa bët, nga naan diw liñ koy waxal, diw liñ koy waxal nag sañu ta bañ am na. Waaye góor ñi ñu xool ni ñuy faje, bu dee li ñuy faj ci seeni jabar am na, ñu xool dëgg gi boo mu wóor leen ni li dëgg la, ñu faj. Bu nu mënta faj ngir Yàlla wala laayal xam di nga yóbbu nit ki ba ci yaayam, nga bàyyi ko fa, daan ko ba mu ñëwati. Waaye yow da nga koy jàpp di ko toroxal, di ko mbugal. Ñi nga xamante ni moom ñi seen gémmiñ yi dañuy dem ca yaayam naa ko sa doom ja de boo ko jëliwul mu dee, sa doom ja lii lay daj, lii lay daj. Yaay bu ko woowee téléphone, xale bi bëgg naa sëy, mais dañ kaa téyewul. Day naxanteeg doomam, mais doom ji du ko wax dara, daka naan yaay du dara, maag diw am na nu jàmm. Mu ne ko li may dégg nag, mu ne ko dara amu fa, ndax waxuma la dara. Ndax am na ci jigéen ñoo xam ne wóor na Yàlla li seen doom di dundee ci néegub sëy duñ leen ko wax, muy bànneex duñ leen ko wax, muy naqar duñ leen ko wax. Léeg-léeg nga gis a gis jéeg ba ndaw ni këndëng, ñu naan ba diw de daa noppalu, saytaane ya naan noppaluwul de, xol baa dagg, diw mii liñ koy wan, diw mii li muy daj. Ndax mënu koo wax nag, ndax fi nga jur doom foofu dee rek moo la fa war a jële. Ci kaw nag ka nga fekki téye la, ndax jabar kenn du ko cof, kenn du ko yóotu, danga ko naan yóot ni ko fagg dëj ko, boo ko dëjee rek mu dëju. Ku ne yàgg naa dégg góor ak xale la yem, boo ko naxee mu ñooxu la, waaye jabar tam boo ko téyee mu ñooxu la. Dox ndànk dëgg ndànk, ku ko am cib jeeg doo waddal baat mu daal di for daal di lay tontu, mais jeeg boobu boo ko téyewul ya perte nga. Te li ma gën a metti nag, dañ lay yor di la fowee, di la ñàkkal fayda, di la tuutal, di la manquer respect, di la toroxal ba nga xëy xëy dem. Ñuy jënd crédit di ko jox xale yu góor yi nga xamante ne bëgguñu dara, boo leen joxee 5000 ñu ne yaataa, nga daal di leen koy jox, ñu topp koñ bi, dañ lay téppati, duñu gis sa jabar guddi, duñ ko gis bëccëg, naa la hey grand, hey boy bi de mu ngi aw fii, ànd naag diw ak diw ak diw, wala de boy bi de gis nañ ko mu génn. Ñenn ñi nag moom dañ lay woo téléphone ba nga wuyu, ñu tëdd seen digg lal ni la carrément sa jabar oto gaare na, yeb na ko mu dem, nga topp mbedd yi di xiin xiini. Léeg-léeg ñu toj bopp borom kër moo ko tojlu, ndax xale yi dañ lay téppati, ngay nga làbb say junni di leen jox ak say 2000, naa leen xoolal leen ma ko fa muy aw. Yow loo fa xoolal rek danga fa am dara, dara nga fa amatul. Jabar danga koy téye mu téye la, nga yor ko mu xam ne yor nga ko. Tam na jigéen ñoo xam ne boo leen yorul sax kenn du ko xam, ndax léegi Sénégal lu fi waay sañ sa dem, loo yóotu mu doon piis bu bees rek, noo ko defee dem sa yoon. Ba tax na ki nga xamante nii mu ngi toog ci yow di jaamu Yàlla, ndax sëyu léegi jaamu Yàlla la, la la fay téye Yàlla rek moo la fay téye, nga toog jaamu dékku, ndax bu say doom màggee di nga ree. Bari na fi étage yu ñu gis a 4x4 yay gaare, te rawatina léegi xale yi dañoo jël karo yaram bi, maanaam loolu may wax rek, sama yaram dama koy lar tapis rouge di foo ak moom. Am na ci góor ñoo xam ne noonu lañ def seeni bâtiment, bu ko defee ñu naan mère bi dëkk fii de li mu daj la mu daj nag, gune tey yi nañ ko fa dékku. Ci kaw nag seen borom kër yi may leen ko ñu toog fa, ndax tamit nga yor jabar amul jàmm amul salaam dafa doy. Waaye wëlbatiku nag di ko wax naan fii la jaar ak fële la jaar ak diwa ko doon seet ak diwa ko doon seet. Yéen xale yu góor yi itam am ngeen wàll ci émission bi, ndaxte borom kër bu xool ba jabaram dem, mu di la jëndal portable di la jox, naa la 10 000 gi nii, dee ma ko toppal nga xam fi muy dugg, dee ma ko seetal. Yéen yéen a ko war a bañ, ndax ay jeune ngeen, da ngeen a toll ci yor jabar. Gis nga góor gu tàmm taxawaalo di espion jabari jàmbur ju mu fase ba mu dem, problème mooy lenn lay doon chaque jour que jëfee rek moom dina xam ni am na ku koy waxal, bu dee dëgg bu dul dëgg yépp am na ku koy waxal. Su ko defee yow da ngay sonn, da ngay ñàkkal sa bopp fayda, da ngay dem foo xamante ni sax say moroomi góor dutuñu la nawloo, ndax dañ naan kii daal tonton diw wala papa diw moo koy yónni si jabar ji, na ko xoolal fu muy aw ak fu mu dul aw. Ngeen bàyyi loolu xel te régler seen bopp, xam ne yéen tamit ëllëg da ngeen a bëgg bonheur, da ngeen a bëgg buzz boo xam ne da ngeen di yor seen jabar ñu naan diw mooy denc diw. Ñuy jàppalante, di dëgëralante, di kóllërante tam ak sunu borom kër yi, ci kaw tam sunu borom kër yi kóllëre ak ñun. Ñuy ñaanal ñépp jàmm ba dimanche ak jàmm incha Allah. Di leen jaajëfal, di leen kontaane.
Képp koo xamante ni waxtu wee tembe yaa ngi seetaan Palor TV SN, ñoo ngi lay jaajëfal, di la kontaane, di la gërëm, di la sant bu baax a baax. Am ñoo xamante ni itam sama ay dëkkandoo lañu, ma bokk dëkk ak ñoom foofu ci Aslem. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen bégee, di leen kontaane. May nuyu itam waa Kër Moussa gi nga xamante ni ñëpp Ami Kamité moo leen jaboote, ñu bokk nekk fii di liggéey ci centre bi. Di nuyu suñu yaay yooyu nga xamante ni tam ñoo dëkk Daara ak ñi dëkk Yadde. Wëlbatiku di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi ci zone Jandeer bi. Di nuyu itam Awa Diouf, Diouf a ñoxo baay, Ngor jigaan, Ngor Yande, Ngor Maye Koor, présidente Rafmet bu Pout, ko nga xam ne luñ jiin njaaga rek te mooy njaag, neewul kenn bonal, képp ko ànd ak moom rek di nga tekki. Awa, maa ngi lay jaajëfal, di la bége, di la kontaane, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñëpp waxtu wi tembe ñoo ngi may seetaan. Waaw, waa Palor TV, kon ba dimanche ak jàmm incha Allah, ci waxtu wi tembe 20 heures 21 heures incha Allahu rabbi. Yàlla na Yàlla wane la waat ci jàmm, Yàlla na sama kàddu fekk ci jàmm, Yàlla na ma Yàlla may wér ak wér le, may ko ñi nga xamante ni yëpp ñoo may seetaan, may ko sama caméraman bi nga xamante ni ba ma ànd ak moom ba tey dara ñaawul. Di nuyu itam sama yaay ji ci biir kër gi, di ko jaajëfal, di nuyu suñu papa, di nuyu ñëpp, di nuyu sama chéri koko yi nga xamante ni ñoom ñoo ma dalal fii may def sama émission. Jaageen jëf, ba suba ak jàmm incha Allah.